Mbokk yi, sunu xutbab tey dañ koy jëmale incha allah ca tolluwaay bii nga xam ne moom la réew mi toll ci ay jafe-jafe ak i fitna ak i loraange ak i metit. Waaye ñu njëlbeenoo ci sunuy kàddu ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom jàmm te fépp fu mu sotti jàmm mu sax fa. Yàlla nu Yàlla doole sotti jàmm ci suñu réew te mbooleem lu fi doon xeeti fitna mu fayal ñu ko. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad nee na fitna dafay nelaw. Al fitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha. Nee na fitna day nelaw, waaye Yàlla na Yàlla rëbbu jaam boo xam ne day yee fitna. Suñ borom wax ñu ci Alquran ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ragal leen fitna, ndax léeg-léeg nit dana bari man-man ba yee fitna, fitna ja di law, di law, di law ba laawaale loo xam ne jàppuñu woon ne fitna ja dana ko laawaale. Moo tax mu ne kon nag ragal leen di yee fitna moom suñu borom. Kon nag fii réew mi toll, képp koo xam ne am nga kàddu, war nga cee yëkkati sa kàddu te wax ci ngir jëm Yàlla. Mbokk yi, bakkanu doomu aadama lu foor la, suñu borom ku fonk nit la. Bu ñu seetee diggante daaw ak ren, luy jege 20 bakkan faatu ci, lu mat 20 bakkan, luy jege 20 bakkan diggante daaw ak ren. Te loola kat mooy ñiy faatu ci manifestation yi, waaye ñi nga xam ne dañ leen fekk seen kër, agressé leen, rey leen, bokku ci. Ndaw ñi nga xam ne dañ leen kar ci mbedd yi, yóbbu leen, dugal leen ci biir tabax yu yëgul, rey leen, bokkuñ ci. Dégg nga, jigéen ñi nga xam ne dañ leen kidnappé, dugal leen ci ay tabax yu yëgul, rey leen, bokkuñ ci. Waaye ñi nga xam ne rek tey jii ci ay manifestation la ñu faatu. Mbokk yi, bakkanu doomu aadama des ca war di waggar, ndax lu Yàlla fonk la. Suñ borom yonent Yàlla Aadama la njëkk a bind. Bi mu koy bind, ci ban ak suuf la ko bindee. Waaye ba mu ko bindee ba noppi, dafa bind wéttalam ci faaru càmmoñam te muy Xawaa soxnaam, wàcce leen fii ci kaw suuf. Bi mu leen wàccee ci kaw suuf, keneen kuñ bindaat ngay doomu ngay nit, ci ndiggal Seydina Aadama lañ la jaarale, yóbbu la ci biiru Xawaa, bind la fa, door laa génne ci àdduna. Ba nëgg ni noonu la suñu borom di bindee nit. Moo tax mu ne wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin. Nee na Aadama moom ci ban ak suuf laa ko bind. Waaye nag summa jaxalnaahu nutfatan fi xaraarin makin. Ginnaaw loolu, moo bëggatee bind nit, damay jële toq ndox ci ndigal ku góor ki, dugal ko ci biir ku jigéen ki. Fi xaraarin makin la wax, foo xam ne nee na xereñte kenn yëgu fa ku dul sama xereñte man Yàlla. Summa xalaqna nutfata alaqa. Nee na toq ndox woowee danaa ko téye ci biiru jigéen ji, transformé ko, def ko lumbu deret. Fa xalaqna al alaqata mudxa. Lumbu deret woowee ma transformé ko, def ko suuxu yàpp. Fa xalaqna al mudxata idaman. Nee na suuxu ndawal yooyee ma saxal ci ay yax. Bu ma ca saxalee ay yax ba noppi, fa kasawna al idama laxma, ma jël yax yooyee muure ko ndawal. Summa ansha'naahu xalqan aaxara. Daal di wal sama ruux ci biir xale bi, ci biir waajuram, mu nekk ci biir waajuram di dund. Ba mu soob ma, ma cëppeel ko ci kaw suuf. Suñ borom nag ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ana kan moo xereñ, ana kan moo ñaw ba mën a bind mbindeef mu mel nii nga xam ne ci étape yii la ko jaarale ba indi ko ci kaw suuf? Moom Yàlla ci boppam dafa bind doomu aadama ba noppi di bàkk boppam ci bind bi mu ko bind, xereñ gi mu ciy jëfandikoo, muy bàkk boppam ak di kañ boppam. Mbokk yi, buur bu toll Yàlla nga xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, lépp lu mu bëgg danaan loola nekkal mu nekk. Kooka bu bindee doomu aadama ba taxaw ba noppi taxaw di bàkk boppam naan ana lu xereñi nii, kan moo ko mën a def ku dul man? Kooka mbindeefam moomee mu bind war nañoo xam ne lu mu fonk la. Ndax loolu mu wax kat waxu ko ci bàyyima yi, waxu ko ci njanaaw yi, ci doomu aadama yi rek la ko wax. Moo tax war nañoo xam ne doomu aadama lu ñu fonk la, lu Yàlla fonk la. Kon kenn wërta faat bakkan, mbokk yi. Ñu yëkkati kenn kàddu goo xam ne dañ koy laabire suñu mbokk yii nga xam ne ay way takk der lañ, moo xam police lañ, moo xam gendarmerie lañ. Ñu teewlu Yàlla tabaraka wa taala te bàyyi ko xel, te xam ne àdduna suñ borom neenalul dara.
Lépp luy xew ci àdduna, ëllëg yawmal xiyaam day teewal ay jaamam, àttewaat leen. Moo tax lépp lu nit di def, loo war a xam la. Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Suñ Borom nee na ñi faatu ñëpp ne ci seeni biir bàmmeel, ëllëg yawmal xiyaam maa leen di dekkal, teewal leen ci sama kanam. Wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. La ngeen defoon jiital ko, danaa ko bind. Lu ngeen def bàyyi ko fi ci ginnaaw bi, ay nit di ca loro it, danaa ko bind. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Suñ Borom nee na man nee na lu ma dara ci àdduna, lu mbir sew sew sew, lum jan jan rek, xam leen ne bind naa ko ci registre boo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dama koy àtte. Kon na ngeen di moytu ay bakkan di roote ci seeni loxo, ak ku leen ko mën a digal, ku leen ci mën a jox ndigal, jëru ko. Ndax am na ñaari taxawaay yoo xam ne ku mu ci yéen dana ci taxaw. Lii may wax nag, takk der yee ko moom. Am na ñaari taxawaay yoo xam ne jaamu Yàlla bu nekk da nga ca taxaw. Jaamu Yàlla bu nekk da nga wéet ci sa biir bàmmeel, wéet fa ak sa Borom. Jaamu Yàlla bu nekk ëllëg yawmal xiyaam da nga taxaw ci kanam sa Borom, mu rafleel la, yaag ña nga tooñoon ñëpp ngeen taxaw ci kanam mu war leen a àtte. Ñaari taxawaay yéen a mbokk yi, jaam bu nekk daf ko war di bàyyi xel. Ku la mën a digal ab safaan ba nga def ko, bu ëllëgee boo duggee ci sa biir bàmmeel, du moom moo la fay wéttali, mbaa mu fay ñëw di fa doon sa avocat. Sa diggante ak sa Borom rekk lay doon. Te boo fa réccu du tax nga dellu si ci àdduna, ndax mbokk yi, bàmmeel kenn du fa dem di dellu si. Ba àdduna sosoo ba nëgë ni mosuñoo gis ku dem bàmmeel ba noppi dellusiwaat di ñu xabaar la fa xew. Kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag képp koo xam ne it def noonu la ab safaan ba nga def ko, boo ëllëgee boo taxawee ci kanam Yàlla, askan wa nga defoon aw safaan taxaw ci kanam Yàlla, sa Borom war laa àtteeg ñoom. Kala joxoon ndigal, mbaa mu fay la alal, mbaa mu neexal la, ba tax nga def aw safaan ca askan wa, mbaa nga faat ay bakkan, mbaa nga damm ay cër, bu la Yàlla dee àtte ca kanam jaam ñooñu nga xam ne yaa leen loroon, ñooñu la joxoon ndigal, duñ dox sa diggante ak sa Borom mukk, duñ doon mukk say avocat. Kon nag lu ñu leen ci mën a fay jëru ko. Bakkan yi di tuuru, deret yi di tuuru, lu ñu leen ci mën a fay jëru ko, lu ñu leen ci mën a dig jëru ko. Mbokk yi, bakkanu doomu aadama lu Yàlla fonk la, des ko war a waggarle suñu Borom, ñu bàyyi kooku jaamam ba mu soob ko, mu faate ko nam ko soobee. Waaye benn bëccëg, muy àjjuma ji ñu génn bis ni ki tey, genn wàllu bëccëg goo xam ne gone yi génn nañ ko rek, ñeenti bakkan faatu ci. Ñu ngi naan ñett la, waaye ñeenti bakkan ci faatu ci genn wàllu bëccëg. Te kat ñooñu ñu faat, kenn ku ci nekk yaakaar nga woon ci sa waajur, ndax daf laa jur fam la war a jure, yar la, ngay liggéey mu am ci yow yaakaar, nga génn di wane saw naqar ci mbedd mi, ñu dóor la bal nga faatu. Lu mat a moytu la. Bi ci des it mooy dañuy ñaan njiitu réew mi, moom mi nga xam ne moo jaboote njaboot yépp, ndax Yàllaa ko tànn teg ko ci kanam askan wi. Te buur bu toll ni Yàlla, bu la tànnee ci nangami millions yi nit, jiital la ci seen kanam, ku la yéene jiw la, ku la bëgg la, ku la fonk la. Dafa bëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam nga liggéeyal saw xeet ba xeet wa gërëm la, nga taxawu leen ba ñëpp soo sant. Bu ëllëgee nga ñëw taxaw ci kanam Yàlla, mu ràng lay médaille, sant la, bàkk la, kañ la ci kanam mbooloo mbooloo mépp, door laa booleeg malaaka yi ñu tàbbal la biir aljanna. Loolu la Yàlla yéene. Loola nag da nga fexe ba bu ko dara faq. Mbokk yi, 16 million wala 17 million, nga doon ca kenn koo xam ne rawoo ca, doon ca kenn koo xam ne ëpp gënoo caa baaxu askan, Yàlla tànn la, jiital la ci seen kanam, ku la fonk la, ku la jox cër la. Yow it war ngaa fexe ba ndénkaane loolu la Yàlla dénk, nga fexe ba bu ëllëgee sa Borom bañ laa jéppi. Te fitna ji ci réew mi kenn mënu koo fay ku dul yow, ndax yow yaa yore doole ji, yaa yore kàddu gi, yaa yore baat bi. Foo bëgg fitna ji yem fi rek fa la yem, incha Allah. Kon nag li ñu lay ñaan mooy lépp loo mën ci fitna ji fay, ñu ngi lay ñaan nga def ko. Bu dee wax la, def ko, waxal mu fay. Bu dee jëf la it, jëfal lu fay fitna ji, ndax sa Borom la dénk xeet bi. Te it nag nga bàyyi xel ne ndaw ñii nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi di ñaxtu ne dañoo am lu leen naqari, démb ak bërki démb ñoom ñoo toppoon ci sa ginnaaw, foo génn ñu dina tàccu, ndax nekkoon nga ci béréb boo xam ne Ba ñu la fa doon xatal, doon la bund xatal, di la metital, ba xajatoo fa nga génn. Ndaw ñii tey jii am lu leen metti, ñu génn ci mbedd mi, ñoom ñoo taxawoon ci sa ginnaaw, ñoo la doon xeexal, ñoo la doon xulul, ñoo la doon mettitul, àndoon ak yow say coono, ba fal la jot ñu fal la, nga nekk ci kanam askan wi. Yaakaar a taxoon ñu toppoon ci sa ginnaaw, foo génn ñu dina tàccu. Boo demee nag ba ndaw yooyu la faloon, boo génnee foo jaar ñu yuuxoo, bu ko saafaraa dóor, bu ko saafaraa tëj kaso, bu ko saafaraa yebal takk der yi ci seen kaw, ñu di leen sotti ay gaz lacrymogène mbaa ñuy tiir ay bal ci seen kaw. Waaye na nga ko saafaraa ne waaw, ñii nga xam ne démb ñoo ma doon xeexal, tey ñu taxaw di yuuxu, ana luy war a tax ñu yuuxu? Nga jéem a xam say njàmbat, seeni njàmbat ak seeni metit ak seeni naqar, nga jéem caa taxaw saafara ko. Waaye bul tase seen yaakaar mukk ci di leen booleeg ay policiers ak i gendarmerie ñu sotti ay gaz lacrymogène ci seen kaw, ndax ñoom kat démb ak barki démb ñoo la doon sonnal, ñoo la doon xeexal, ñoo la doon xuloo. La leen waroon def nañ ko, ndax ba nga demee bañ ay nit di la xeex, ñoom ñoo la taxaw ba fal la. Bi ñu la falee, jox la ni police, jox nañ la gendarmerie, jox la budget, di la fay alal, wut logement dëkkal la ca. Bu la neexee jënd avion, bu la neexee jënd oto, te kenn du la laaj na lu tax nga jënd ko. Kon ñooñu wàccoo nañu yow. Bu ñu demee ba am aw naqar nag ci doxinu réew mi, bu ko saafaraa ay duma, waaye saafaraa ko nga taxaw laaj leen ne leen li ana yéen lan moo leen naqari, laa leen naqari loo ca mën nga def ko, ndax loolu rek a taxoon ñu fal la. Te it mbokk yi, réew mi di Sénégal, ñun yitte woon nañ leneen lu dul taxaw ci mbedd yi di xeex ak xuloo ak jàmmarloog force de l'ordre yi di sànnante ak ñoom ay xeer. Réew mi soxla woon na leneen lu dul loola. Ndax mbokk yi, réew moo xam ne ndawi réew maa ngi wan ginnaaw réew mi di dugg ci biir mbënn mi, di jël ay loo ci nga xam ne seen bakkan mën na cee yem ndax ñàkk yaakaar ci seenu réew, ñu génn yi dem. Réew moo xam ne hôpitaux yaa ngi jàmbat ne amuñu matériel luñ fajoo. Askan wi amee seeni tawat mënuñoo faju ndax ñàkk alal duñ fajoo. Réew moo xam ne nappkat yaa ngi jàmbat. Réew moo xam ne sàmm saa ngi jàmbat. Réew moo xam ne baykat yaa ngi jàmbat. Mbokk yi, réew moo xam ne transporteur yaa ngi jàmbat. Mbokk yi, réew mi foo lamb mi ngi metti. Njëg yi ci marché bi yépp ñu yokk leen. Loo doon jënd 10 dërëm tey, boo demee 20 dërëm nga koy jënd. Borom kër bu ci nekk la nga daa joxe tey jii, boo ko joxee sa waa kër, bu ñu demee ci marché ba lañ ca daa am mënuñu ko ca am. Mbokk yi, kon réew mi dafa fees dell ak i coono. Coono yooyu nag ci la ñuy séentu njiitu réew mi muy président de la République mu taxaw ca. Waaye séentu wuñ ci moom mukk muy taxaw di jàmmarloog ndaw ñi nga xam ne dañ ne dañoo amu naqar, ñuy feeñal seenu naqar ci mbedd yi, muy jàmmarloog ñoom ci ay gaz lacrymogène wala ay bal. Loolu kenn xaru ko, kenn seetlu ko. Su ko defee kon li ñu lay ñaan ci njiit lii nga xam ne moom la la Yàlla jiital, cër bii la Yàlla sédd, teraanga ji mu la defal, jiital la ci askanu Sénégal, li ñu lay ñaan mooy fitna ji ci réew mi, loo mën ci fay ko nga def ko. Ñun nag, yonent Yàlla Muhammad moo ñu waxoon ne: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Yéen ñi nga xam ne da ngeen maa donn, donn sama njàngaliin, di wax samay wax, di wax wax Yàlla, saa soo xamee ne dem ngeen ba gis ci pénc mi loo xam ne lu ñu sib la, lu ñu war a wax la, fal yughayyirhu bi yadihi, na ngeen ko dindee ci seen loxo. Bu fekkee ne mën leen ko dindee ci seen loxo, na ngeen ko dindee ci seeni làmmiñ, fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Bu ngeen ko mënta dindee ci seeni làmmiñ nag, ngeen door ko naqarlu ci seen xol, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Waaye nag jàpp nañ ne ginnaaw am nañ kàddu gu ñu waxee, te bu ñu waxee nga jot ci, da nga ko dégg, li nekk ci réew mi danañ la ko fàttali, nga xam ne lii la réew mi di séentu ci yow, mooy nga taxaw ci jafe-jafe askan wi, te wan ginnaaw lii nga xam ne mi ngi xew, te loo mën ci fay fitna ji nga fay ko. Su ko defee nag may daaneele samay kàddu ci woo ñi nga xam ne am nañu baat te ñu nekk ci réew bi, bu ci kenn xeeb sa bopp. Képp ku ci mën a yëkkati sa kàddu, na nga fexe ba doon nituk waxoon naa ko, waaye bul doon mukk nituk xamoon naa ko. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci biir réew mi te jiite ay association, ànd leen ak seen association, nu ngeen mën a def ngir fitna ji nar a tàkk ci réew mi ak fitna ji fi nekk, nu ngeen mën a def ak lu ngeen mën a wax ngir fitna ji fay, ngeen fay ko.
Ndax nag waxi Yàlla ji nga xam ne moom laa ubbee lu mat a wormaal la, waxi borom bi tabaraka wa taala, te moo ñu gën a xam suñu bopp. Wattaqu fitnatan, na ngeen di moytu lépp loo xam ne lu mën a yee fitna la, ndax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Nit dana yee fitna ji ba noppi, fitna ji du yem ci moom. Ñun ñëpp nag bu ñu toogee, kenn ku ci nekk naan sama yoon nekku ci, lii politique la, lii politique la, ba tax ñi nga xam ne Yàlla may na leen kàddu yëkkatiwuñ seen kàddu wax ci xew-xew yii di xew ci réew mi. Bu ëllëgee bu réew mi tàkkee, koo xam ne amoon nga kàddu te waroon wax te waxoo, responsable nga boo xam ne bu ëllëgee da nga ko lay ak sa borom. Loolu na ko kenn ku nekk xam, muy ngay kilifa, kilifa diine, ngay kilifa ak aada, kilifa goo mën a doon ak la nga yilif lu mu mën a doon, muy ngay ab imaam, loo kum mën a doon ku nekk, boo ci waree yëkkati sa kàddu te yëkkati woo ko ci, bu ëllëgee bu réew mi tàkkee, na nga xam ne am nga responsabilité boo xam ne da nga ko layoog sa borom tabaraka wa taala. Kon na ci ñëpp yëkkati seen kàddu te ñu ñaan njiitu réew mi, ndax moom dong moo mën a fay fitna ji. Bu bëggee mu fay, mu fay. Na ko ñëpp ñaan lépp luy fay fitna ji, bu dee wax la na ko def, bu dee jëf la na ko def. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.